Mbokki xarit yi, kii ñu jàkkaarloo nag, il n'est plus à présenter ci paysage Bongo, mu tudd Am Bongo. Galas, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di kontaan seen liggéey, di rafet seen liggéey, di wax ni man Galas Bongo, képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan, nekk sama soppe rek, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la nuyu fa nga nekk. Waaw, tey nag li tax ñu daje fii ñun ñëpp mooy sunu frère, sunu xarit, muy artiste boo xamante ne tubaarkalla macha Allah, marqué na empreinte am fii Sénégal, kenn dootu ko laajte, kooku mooy Pagaye Mbaye.
D'accord, sa relation ak Pagaye?
Waaw, Pagaye nag sama relation ak moom dafa nekk relation bu sincère. Bi si jëkk mooy suma frère la, suma xarit la, ma nawloo ko, bëgg ko, bëgg li muy def, sentir ko trop nag, di ko déglu bu baax tubaarkalla macha Allah, ndax dafa mën li muy def. Waaw, man Pagaye bokk na si artistes yi may gën a déglu Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, parce que moom mi ngi liggéey liggéey bu rafet, di ko sellal, di ko teg si yoon, te kenn déggu si benn bruit, kenn déggu si benn détail. Moom nag mu xam bëgg gi ma ko bëgg, mu delloo ma loolu. Kon bés bi sunu bés la ñun ñëpp. Waaw, Yàlla moo ñu boole daal. Xam nga Youssou Ndour woy na, nee na sàmmkatu mbott moo xam ba ciy soox. Pagaye Mbaye, man damaa sentir li muy def, dama ko sentir, bëgg ko ba moom mu xam ne Galas Bongo daf ma bëgg, bëgg li may def. Yàlla boole ñu nag, ñu nekk ay xarit ñun ñaar. Muy ndaanaan nag kulli fadrin, lu leer laa lay wax. Pagaye li mu mën a dëgg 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 sax wanagu ko waa Sénégal. Pagaye li mu mën dëgg dëgg wanagu ko waa Sénégal, te bu si kanam tuuti gars yi nañ ci xam dara. Ndaanaan kulli fadrin dafa yaru nag.
D'accord, alors Galas, gis nañu jamono ji coow li ni mu bari lool ci seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni jot na koo yëkkati ci vente privée bi nga xamante ni mi ngi koy waaj a amal, wax ni soxlawul benn bongo man, kàddu yooyu noonu ko déggee?
Waa man du ma tudd turu kenn, du ma tudd turu ma Samba, du ma tudd turu ma Demba, mais bongo maa ne seen jëmm bopp moom am nañ fulla, am nañ fayda, am nañ personnalité. Ku leen respecté wul duñu la respecté, ku leen nawlawul nawlawuñu la, ku leen faalawul faalawuñu la. Vente privée ñun dañuy tëggi, budul vente privée ñun dañuy tëggi, yaa ngi dégg. Mais soo toogee sa jotaay, toog fa la neex, ni xool ni jotaay bii ni ku ko xool xam ni bongo man amu fi place, yaa ngi ñuy jéem a xeeblu. Waaye nag ku ñuy jéem a xeeblu, ñun xeebu kenn duñu xeeb, sa bopp ngay xeeblu, yaa ngi dégg. Nit ki nag am nga droit organiser sa lu la neex, ni ma Samba ñëwal, wala ma Demba bul ñëw, wala ma Paate ñëwal, wala ma Samba bul ñëw, yaa ngi dégg. Loolu ki ko def moom la concerné, moom la intéressé. Mais la kantan li métti bongo maan yi, xam nga mooy lan? Jotaay bii ku ko xool xam ni bongo maan amu fi place, loolu moo métti bongo maan yi. Mais du càkkin ni nañ ñëw fii ak buñ ñëw fee buñ ñëw fee, ndax chaque jour ñoo ngi tëgg suñuy programme, di tëgg suñuy xew, di tëgg suñuy événement. Te nag wërsëgu jaam Yàlla moo ko yor, mais doomu aadama. Wërsëgu jaam Yàlla moo ko yor, mais doomu aadama. Waaw koy, mais nag li ma la mën a xamal daal mooy bongo maan ci mim réew, ku leen fonk ñu fonk la, ku leen respecté ñu respecté la, ku leen bëgg ñu bëgg la. Mais ku leen faalewul wala ngeen jéem a xeeb, wala nga leen jéem a xeeb, ñoom nawloowuñu la.
Mais ñoom moom lan la leen jàppee quand même? Dafa mel ni jàppeewu leen doomu aadama comme boppam.
Non, dama ni réew mi fi ñu toll, képp ku fi làng te bëgg mu neex si kàttanu Yàlla, da ngay woo bongo maan yi, ndax bongo maan yi ñu ngi dem ci kër kilifa yi di tëgg, di dem ci kër nit ñu baax ñi di tëgg, di dem ci kër nit ñu am personnalité yi di tëgg, yaa ngi dégg. Bongo maan dañuy dindi stress, foo kafree la ñu xam, ambiance xam nga. Mais kuy jaay sa jaay, am nga droit nga jaay, am nga droit nga jaay.
Mais Galas, est-ce que du taxawaay bi ngeen war a am ci événementiel yi ngeen amul? C'est-à-dire artiste bu mel ni Wally wala Sidi Diop buy dem ci vente privée yooyu noonu, dina am nu mu mel ba pare, dina dégager classe boo xam ne kenn du ko manquer de respect. Yéen bu ngeen ñëwee ci vente privée yi, dañuy gis ne ku nekk day pëccëxoo dem fu ne wayaan après dem. Est-ce que du manque d'organisation boobu noonu moo waral ñoom ñu leen di wax que ni bëgguñ ngeen di ñëw seeni vente privée yi?
Non, nit ñi ñi ngi organiser ay vente privée, di woo ay bongo, di woo ay tama. Bëri na fi, bëri na ñoo xam te ne ñu ngi organiser vente privée, di woo ay bongo, di woo ay tama. Mais gis nga nit yow bu fekkee da nga toog di xas géwël yi, wala nga xas bongo Maane, wala nga xas tëkkër sabar yi, te yow sa jëm bopp, yow miy wax loolu, nekkoo géwël, nekkoo bongo man, nekkoo tëkkër sabar, yaa ngi dégg. Te foo fekk bongo maan yi ak tëkkër sabar yi, ah, ñu lay tëggal ngay woyaan, te donte yow nekkoo géwël, kon kooku ñun am loo boo ñu waxee duñu intéressé, duñu saf.
Vente privée yi da ngeen fay dem te duñu leen woo yéen, moo waral ñu leen di àtte ñàkkal.
Vente privée yi.
C'est-à-dire duñu leen engagé rek ngeen da ngeen fay ñëw, da ngeen fay ñëw noonu rek ak seen i bongo.
Non, dama ni vente privée yi boo gis ku fa woo bongo man, bongo man ñëw fa, ku fa woowul bongo man, bongo man du fa ñëw, yaa ngi dégg. Man Galas Bongo, man sama jëm bopp, man personnellement, Fépp fu ma dem dañ ma woo, engagé ma, safoo ma, faale ma. Yaa ngi dégg? Tey li may wax nii, soo gisee ma koy wax, parce que dafa am suñu rakk yoo xam te ne, suñu rakk yoo xam te ni métier bi moo leen neex, ñu nekk ay bongo man di doog a door nekk si métier bi. Kon ñun dañ la war a encouragé, dooleel leen, yaa ngi dégg, jàppale leen ba ñoom ku si nekk fa nga bëgg a egg nga egg ko fa si kàttanu Yàlla. Mais boo toogee di jéem a minimiser, xam nga am na yoo xam rafetul, te ñooñu nga jéem a minimiser, bu sa vente passé après ñoom ngay dajal ci xew yi, ñoo lay tëggal, ñoo lay jàppale, ñoo lay tëggal, ñoo lay jàppale.
Est-ce que am ngeen solidarité? Par exemple la presse, ñun boo ci laalee kenn rek laal nga ñëpp, mais yéen dañoo généraliser, laal leen yéen ñëpp. Mais gis nañ ay bongomaan yu wax mag waxuñ ci ba je vais citer ku mel ni Vieux Niang, ku mel ni Ousin Mbaye, yow gisuñ ñu ba gis nañ ñu bëri ñoo xam ne ba léegi waxuñ ci dara, dañoo toog seen toogaay. Te pourtant ni ko Mbathio waxee dafa mel ni ku leen manqué de respect, te yéen ñëpp da ngeen a tekkaaral, waxoo leen ci, defoo leen ci dara, te bu bés baa sax mën nga fa gis benn bongomaan.
Non, dama ne ku ci wax ak ku ci waxul, yow peut-être neel yow déggoo ko, neel yow déggoo ko.
Ah, yow dong laa dégg nga wax de, yow dong.
Waaw, man nag soo gis, man nag soo gisee ma si wax, gis nga métier boo si nekkee, sunu borom di la si dimbali, di la si teral, nga ci am sa wërsëg di ko liggéey muy rafet, nga dem ba ay xale gis la roy ci loolu, bëgg métier bi, parce que métier noble la.
Babacar boobu.
Yaa ngi dégg? Am na loo xam tey man ku wax bongo maan lu rafet dama siy kontaan man, mais képp ku leen wax lu ñaaw dama lay tontu. Képp ku wax bongo maan lu rafet dama siy bég, dama siy kontaan, ndax bu ñu xamee Galas Bongo ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bongo yi ñoo tax. Sama bopp taxul may wax de, mais xoolal ñaata bongo man ñoom Sénégal, ñaata bongo man ñoo ne Sénégal. Te bongo man boo si gis nag kilifa la. Su ma la nee kilifa la mooy kii bongo yi muy bongo si lay joxe dépense, kii si lay dimbali yaayam, kii si lay fay luyaas, yaa ngi dégg, kii si lay dimbali ñu ko yaakaar, yaa ngi dégg. Kon kooku kay encouragé ko moo gën di ko jéem a découragé.
Est-ce que jéem ngeen contacter Mbathio Ndiaye laaj ko li mu wax fan la ko teg, lan mooy objectif wax bi? Parce que wax ji mën na bañ a ñaaw, mën na wax ni par exemple Diagne Naar woowu ma ko wala woowu ma aji sama xew, ki ma woo moom mooy Mass Dakar Live wala keneen ak keneen. Kon boobaa jarul yéen ngeen ci gis seen bopp. Est-ce que woo ngeen ko jéem a xam fan la waxee moom?
Man woo ma ma Samba, woo ma ma Demba, woo ma Paate, yaa ngi dégg. Li ma la mën a xamal mooy bongo maa ne lenn moo leen metti. Li leen metti mooy dama la koy yeggee pour nga xam ko. Lenn moo leen metti. Ki wax dafa ni daa toog fi mu toog ni ku xool suñu jotaay bii xam ni bongo maan amu fi place. Ki wax dafa ni ku xool suñu jotaay bii xam ni bongo maan amu fi place. Te kooku nag dama koy xamal ni ko bongo maan yi dañuy dem fu am classe la ñuy dem, fu am personnalité la ñuy dem, fu leen safoo la ñuy dem, fu leen faale la ñuy dem. Man de dama part, man képp ku jug wax bongo maan loola war ta wax, man dinaa la tontu.
Mais Galas, avant lii di xew, est-ce que yéen ak Mbathio Ndiaye da ngeen am problème?
Dama ni man sama jëm bopp aw ma kenn problème, aw ma kenn problème. Ñëpp samay xarit lañu, ñëpp samay am di jàmm lañu, aw ma kenn problème. Déggoo li ma la wax, on est ensemble, mais wax bala nga koy wax da nga koy segg ba xool li ngay wax lan la. Parce que tey yow sa événement boobu nga préparé après day passé, mais géwél yooyu ngay wax ak bongomaan yooyu ak tëkk sabar yooyu, yow yaa wëlbatiku dajeeg ñoom ci programme yi. Te booy taasu ñoom ñoo lay tëggal, yow booy taasu ñoom lay tëggal. Gis nga dëgg la Yàlla bëgg quoi, nanu waxante dëgg. Te nag li si kanam raw li bët, VAR mën na am, VAR mën na am.
Vaar bu demee na.
Kon xam nga tey ñu bokk teen bi ñooy lax sooy goj, ñu bokk teen bi ñooy lax sooy goj. Mass am nga droit organiser, yow Mass sa bopp am nga droit organiser ni man organiser naa sama yëf, kii moo may tëggal. Am nga si droit, am nga droit organiser sa yëf nga ne man invité wu ma kenn, bu fa kenn ñëw, am nga si droit. Bu boobaa kenn du la wax dara de. Mais nag bul préciser, toog fi nga toog ni ku xool jotaay bii xam ni bongo man am fi place. Non, bongo man ako ñoom personnalité, ako ñoom fulla.
Mais le fait que tey ñuy wax que ni yéen da ngeen di yàq programme, parce que gis nañu ku mel ni Dabaye tamit defoon na fi li.
Sama métier bi ma nekk muy bongo yu bongo, man bongo man la, moom la ma ñëpp xamee. Boo ma ko bëggee xeebal wala nga bañ ma cee ñàkk respecté wala nga bëgg ma ci tuutil, man du ma la nawloo.
Mais lan moo waral joxuñu leen cër?
Non, déet, ak ñoo jox cër ci réew mi, réew mi ak ñoo jox cër. Xanaa xamoo ne tey laa wax benn affaire. Bongo maan yi nekk Sénégal bari nañ tubarkalla macha allah. Bongo maan yëpp suñu boole woon tey, bongo maan yëpp laa bu ñu boole woon tey nekk benn, jël seen carte électeur, ku ñu wooteel nga falu. Man maa la wax loolu.
Lan moo tax yéen mënu leen booloo nekk benn?
Bongo loolu nag am na à partir aujourd'hui.
Ah.
Bongo maan yi dañuy am association bu mag, association bu mag, bokk ndey ak baay, di nasandoo di noccendoo. Teewul nag ku nekk yaa ngi bay sa waar di tëgg say programme.
Mais Galas, est-ce que du ñàkk ànd bi ngeen ànd moo tax? Parce que yow mi jubóo ak Vieux Niang, Vieux Niang jubóowul ak Kele booy boobu nekk suba teel nu mu tudd Ous Bongo, maanaam xuloo yooyu ngeen xuloo, est-ce que du moo waral yii ku jug yab leen? Ousseyn Mbaye jubóowul ak Vieux Niang, maanaam seen xuloo yooyu daal.
Waa léegi pour ma wax la benn
Te yéen star yi nag yéen a xuloo de, jubóowoo leen.
léegi pour ma wax la benn exclusivité.
Waaw,
Vienna man sama xarit la, sama xarit la.
jubóo ngeen, jubóo ngeen.
Ouzin Mbaye sama xarit la.
Waaw
Dëgg la, réeroo amoon na tuuti quoi, suñu tuuti, parce que waxtaan wax dëgg c'est la, réeroo amoon na tuuti quoi, mais loolu dañ na.
waaw waaw waaw. Ah léegi ah c'est bon, mais eggale leen ko ñëpp jubóo nag.
Non non, loolu dañ na. Non, dama lay expliquer, loolu dañ na.
Waaw
Vienna suma xarit la, suma frère la, parce que man ak moom ñu ñoo bokkoon dëkk ñaari tali bu ñu dëkk avant ñuy bongo, ñun ñëpp ñu nekk di ànd.
ndeysaan,
Mu nekk suma xarit, nekk suma frère, nekk nit ku baax koo xam te ne wax dëgg fa yàlla nag, wax dëgg fa yàlla nit ku baax la quoi. Bu pare xolam rafet na, daf may woo di waxtaan man, dama koy woo di waxtaan moom. Xam nga nit koo xam te ne yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di def benn métier. Su ma yeboon ma ni benn ngeen, mais des fois peut-être réeroo moo doon am tuuti, xam nga, mais loolu yëpp passé na si ginnaaw.
ngeen waaw
Ouzin Mbaye ak Vieux dëgg la réeroo woon nañu tuuti, mais yàlla def na juboo nañu, juboo nañu, juboo nañu.
waaw. Yéen mën ngeen booloo sax am benn guddi Dakaaru Njaay, benn guddi goo xam ne si Grand Théâtre ngeen jëm, yéen bongomaan yu mag yi ngeen def benn guddi.
Waaw yow nag, waaw yow lii noo ko xamee?
Mais loolu boo amee déggoo am na.
Waaw, damaa laaj rek.
Non non, sa waay, mais doom.
Sama xarit la waaye waxuma dara, sama xarit la mais waxuma dara.
Non non non, moom nit ku baax la.
Waaw
Yàlla dafa dogal fan yi dafa tukki, loolu moo tax sax, mais ñu ngi déggante nicement.
waaw,
Mais li nga wax am na solo. Gis nga bongomaan yi bu ñu gënee booloo, bu ñu gënee booloo nekk benn. Déggoo lu ma la, bongomaan yi nekk Sénégal yëpp laa lay wax nii, bu ñu booloo jël seen carte d'identité, jël seen carte électeur, ku ñu wooteel nga falu.
Mais est-ce que pour yéen ngeen booloo yéen ñëpp nekk benn dina yomb? Parce que yéen ñëpp ku ci nekk bokkoo ak sa morom fi ngay
dina yomb. Waaw, leader ngeen quoi, ku ne
Waa léegi mooy li ma la wax, ñun comme suñuy rakk yi ñun, xam nga comme li nga wax nii, ñun ñi nga xam te ni am nañu, xam nga alhamdulilah ñu ngi sant yàlla, mais comme suñu rakk yi comme ni nga expliqué noonu, yaa ngi dégg, man dama bëgg ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu nekk benn. Nga boole mooy doole. Xoolal yéen sit yi, ku nekk da ngay liggéey sa liggéey, mais xoolal rafet.
ku laal kenn ki ñëpp.
laal nga kay.
Non dama te li ma gën a jaaxal, benn site internet boo laal, non dootoo ko defati, dina mel ni tànn biiru kus ba ndorong bu ñuy tëgg sele ba yoon.
Waaw, boo laalee kenn day nga dee, day nga dee. Mais yéen ténor yi, yéen star yi te bongomaan yi, ni ngeen di dawalee oto bu rafet di am programme yu mag yi, est-ce que jotul aussi ngeen wax booy yi nekk si bongomaan yi comme ni ngeen fi fekk nii, ban yoon ngeen aw ba mën a am oto yu rafet yi di am xew yu mag yi, programme yu mag yi?
Ndeysaan ndeysaan. Waaw, xam nga loo gis rek métier mun naa ni du tuuti, da nga koy fonk.
Waaw
Woykat bu mag ba waxoon na da aar sax boo koy jaay faaw nga am fulla, mu Youssou Ndour. Man yàlla dafa def man xale yi bongo maa ni sama rakk yi ñëpp laa yéen a jàmm. Ba pare dama si bëri ñoo xamante ni chaque jour dañ may woo téléphone, Galas Bongo yaay sama idole, Galas Bongo yaay sama référence, Galas Bongo si yow laay xool.
ndeysaan
Sama téléphone su ma ko tijjee damay gis bongo maan yi bëri sama WhatsApp, des fois ñi dañ may vocal di waxtaan ak man.
ndeysaan, waaw
Xam nga léegi maanaam dafa am loo xamante ni ñoom dama leen koy wax chaque jour, dama leen koy wax.
yoon bi, waaw waaw
Bu fekkee métier da nga ci nekk bëgg ci réussir, da ngay boole fulla ak fayda, bañ a ñàkk kersa, bañ di xastawaate, bañ a def ku la may nga gërëm ko, ku la mayul nga xas ko.
waaw waaw
Yaa ngi may dégg? Bañ a def ku la may nga gërëm ko, ku la mayul nga xas ko.
waaw
Ba pare bañ a bëggee, bañ a tox, bañ a naan, bañ a gees, Set wicc silwise ba ku la gis bëgg la.
waaw. Kiling set tamit.
Loo am yóbbu sa kër, bokk ak ñi la yaakaar, te xam ni dara jaru yàkkamti.
Mais gars yi ne leen géer yu baax yi doo leen ko seetloo de.
Non, xam nga tey koo gis am na ku ko neex. Ko loolu moom ala kuli alin, koo gis si àdduna am na ku ko neex. Ñii kii lañ bëgg, ñii kee lañ bëgg, ñii kee lañ bëgg. Yaa ngi dégg? Tey dama ciy profité si loolu di nuyu suma benn xarit, suma mag, sama xarit, nit ku baax, ku mën social, koo xam te ni Sénégal gépp xam nañ sama diggante moom, ndax mu yàgg ma jàppale, yàgg ma dimbali, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye, mbokk mi yaayam Baye Ndiaye, Babacar Ndiak Masata. Di leen nuyu bu wér, di nuyu nag ki nga xam te ni tamit mooy suma frère Iliman Lam, Iliman Lam opérateur mag boobu tubarfakala macha Allah, nit ku baax. Di nuyu sama papa Alaaji As Ndaw borom Ndukumaan, di nuyu Mansour Ndaw, di nuyu nag képp koo xamante ni sama xarit nga, sama géer nga, sama nit ku baax nga. Waaye daal di la wax ni